Mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, waaye tamit jàngat yi nga xam ne kii di Pape Ndiaye Abdou daan na koy amal. Mooy noonu, moom Barthélémy Dias, coow li moo bari rek, waaye moom si jëmmu boppam xamoon na li koy xaar fële sa Assemblée nationale, waaye xamoon na li koy xaar tamit si langue politique yi, ndax yoon daf ko daan. Moom si boppam xam na lu ni mel. Kon nag coow li lu mu agsi fii yëpp te moom mu xamoon ko, waaye bëggoon na guddal ab jël képp, mën nañ ne moo ko dugal si lu ni mel. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal dinay doy waar lool. Moom Barthélémy Dias, jamono bii ñuy wax ak yéen, nekkatul député fële sa Assemblée nationale, waaye tamit kii nga xam ne moo ko fa waroon a wuutu di Déthié Fall, moom xam nga dafa démissionné woon, daf ne woon bokkutul fële nga xam ne nag moo di coalition Sàmm Sa Kàddu. Comme bokkutul nag, même bu nekkee député, si kàddoom dane woon dafay démissionné. Comme ayam jot na nag bi Barthélémy Dias nga xam ne nekkatul député mu waroon ko faa wutu, moom daf ne nag dafay dëggal kàddoom nga xam ne yëkkati woon na ko, dafa mujjee démissionné. Kon nag moom Déthié Fall démissionné na, ko fa war a wut nag jàpp nañ ne kon kii di Pape Djibril Fall lay doon, mooy nekk député, ginnaaw bi nga xam ne moom depuis élection yi ba léegi kenn déggatu ko, ndax nekkatul woon député. Mu nekkoon nag mën nañ ne ak fay goo xam ne naroon na koo def si politique, waaye nag andiwaat nañ ko. Lu ni mel li ko waral nag mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne nag radié nañ ko, kii di Déthié Fall daal di démissionné, kon Pape Djibril Fall moo ko fay wutu. Moo ngi noonu, du ñàkk dina si ñëwaat say analyse wala ay information yu gën a xóot, gën koo yaatal si yeneen i xibaar. Xibaar bu tiis ni ki démb nag daan nay wàcc keneen si ñu bokkoon si accident bi nga xam ne nag amoon na Pastef Touba defoon ko. Moom nag ki nga xam ne nag bokkoon na si tudd Baye Lahat Gaye, moom mujjee na see faatu tamit, ndax dafa am woon ay gaañu gaañu ginnaaw ba si ñaar ñàkkee seen bakkan. Ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi, moom mi nga xam ne nag moo di Baye Lahat Gaye. Jaa ngeen jëf.